Di leen jaajëfal, di leen jégalu ci coono yu bari yi depuis ba affaire bi commencé ba léegi. Kenn ku nekk yaa ngi bàyyi sa yitte, bàyyi marché yi nga doon dem ak lépp loo doon def nga bàyyi ko ngir communauté Baana Baana. Communauté Baana Baana nag day nekk communauté boo xëyee danoo ànd pour bëgg fun jëm. Bëgg fun jëm gi nag mooy lenn nga xamante ne bi mooy yokk suñu koom-koom wala moo ñuy défendre. Li ñuy défendre nag bokk na ci ñu am doole. Li ñuy may doole nag mooy nu nekk wenn say. Wenn say wi nag li tax ñu koy mën a doon mooy xol yëpp ànd di waxtaan. Lépp loo xamante ne bii dañ koy yëkkati ñu waxtaan ci ñun ñëpp ba ñëpp yëg ko, xam ne fii leen bëgg a jëmale mbir mi, ñu àndandoo ci loola def loola. Su ko defee dana tax li ñuy sumb mën a jëm kanam. Léegi Baana Baana nag moom mooy commerçant rek. Commerçant boo Baana Baana boo gis nag ci commerçant la bëgg a doon. Commerçant nag mi ngi tënku ci ki nga xamante ne bii dafa yor marchandise am di jaay rek ak ubbi palaasam. Baana Baana nag mooy ki nga xamante ne bii day dem ci marché yi di wër ak a lal ak a lali. Waaye nag ñun ñi nga xamante ne bii ñun ñooy Baana Baana di lal ak a lali, suñu xelit nekk na ci yori place, yor ay place yoo xamante ne bii ëllëg dañ ciy mën a toog, ndax Baana Baana du luy wëy. Baana Baana bu ma ko gisee day mel ni mbirum gone la, mbirum borom doole. Kon nag ñun ñi nga xamante ne bii ñoo tënku te ne danoo bëgg koom-koom, kon tamit buñ toogee war nañu di waxtaane loo xamante ne bii moom mooy nekk sunu koom-koom di ko dolli ci si nga xamante ne bii mooy sunu dajaloo bii. Sunu dajaloo bi nag Baana Baana nag boo ko déggee mooy commerçant rek. Commerçant bu nekk nag ñun ñëpp war nañoo takku xool fi nga xamante ne bii moo ñu jëmale kanam. Man Souleymane mi yaakaar naa doon naa ci waxtaan ak moom bi ñu door a commencé, muy Baana Baana bu nekk na jàpp ne commerçant la, fexey ba am reçu de commerce am, fexey ba am reçu de commerce am, bokk ci commerçant yi te teg bëtam, xam ne war naa mën a nekk commerçant boo xamante ne bii war naa mën a importer di yóbbu fu nekk. Kenn ku nekk bañ a xeeb li nga nekk, ndax nit ki bu fekkee ne suuf sax lay jël di ko déplacer te fonk ko te téye ko te teg ko ci yoon, lu nekk mën na koo am. Kon Baana Baana bii lal ak lal gi buñ ko xeeb, mën na noo yóbbu fene, ndax kenn koo gis ci benn la commencé. Yaakaar naa ñun ñii kenn ku ne bu doon wax tey fi mu commencé da ngay xalaat sax ne warta mën a egg foofu. Kon nag bu nu Yàlla indee ban egg fii, war na noo xamaat, war na noo ànd. Ànd gi nag mooy lu nu yokk, lu nu yokk, lu nu yokk nag bokk na ci ne bu nu jógee fii ci sama xalaat ma koy propose Souleymane mi, nanu fexey Baana Baana yëpp am ay reçu de commerce comme ni Baana Baana yi yëpp di adhéré woo, ñu fexey ba indi ay carte de membre yoo xamante ne bii kenn ku nekk da ngay jot carte de membre. Ñu fexey ba tamit Baana Baana yëpp am seen reçu de commerce, xam tamit fi ñuy teg seen tànk. Ñu war a liggéey tamit ba nga xamante ne bii war nañ fee teg kees goo xamante ne bii képp Baana Baana boo xamante ne bii da nga soxla xaalis ñu nga mën caa jël, ñu teg ko ci critères yu wóor yoo xamante ne bii kenn ku ci nekk da nga mën a jël ca loolee jariñu ca, mën koo delloosi te du yàqu ci sa loxo. Ñu seet ñi nga xamante ne bii ñoo mën a saytu loolu, teg ko ci mbir yu wóor, ñu teg ko ci, ñu def ko. Xaalis bi nag bari na bariwut, man li may wax gars yi rek ne leen xaalis bi bari na bariwut, waaye nag li am solo mooy mbooloo mu dajaloo mi, mbooloo mu dajaloo mi ànd nekk benn, yëkkatoondoo di dóorandoo. Ñun ñi nekk ci kaw nag, bu kenn ku nekk, bu kenn yaakaar ne yow sag mën a jàng moo tax nga nekk ci kaw, bu kenn yaakaar ne dangaa gën a yeewu sa morom moo tax nga nekk ci kaw, bu kenn yaakaar tamit ne dangaa am lu sa morom amut moo tax ñu teg la fin la teg. Déedéet, kenn ku nekk dafa am mbiri. Kon am na ci ñu waxee dañoo ëppante jot tamit, da ci am. Nit mën na ci am yéene lool, bëgg cee dem lool, waaye jotam mayu ko loola. Waaw, te waaye nag xolam ak toujours mi ngi bëgg lu avancé, ndax kaay leen nu ànd day loo xamante ne lislaam ànd na ci, àdduna bi ànd na ci, ñépp ànd nañ ci. Kon nag buñ àndee fii nan ñun ñëpp nanu tolloo niveau, tolloo niveau bu kenn jiitu sa morom, ñun ñëpp ñoo yem fii. Fii man sax maa ci gën a xeebu, man mën naa wax loolu.
Mais ñu
Bokkuma ak ñoom, waaye ku la xëyal nga ne ko jaajëf góor. Sa doom sax boo ko yónnee mu ñëw, boo ko mayul juróom nga ne ko ajaaraama. Kon nag lii mu def moom Adja Jaari Ñang, jox nañu ay mbana, jox ñu ay bool, jox ñu kër, ñu ngi koy wax jaajëf, yal na yàgg ci loxoom. Macha Allah, jàpp na si bis bi bu baax a baax, wane na mu ñun ak moom benn lañu. Mënoon nañu jël bis bi yóbbu ko kër sëriñ bi, ndax loolu moo nekkoon suñu xel. Waaye boo gisee ñu def ko fii, te tey Yàlla moo leen jiital fii, mu jox ñu ko, dakaa neex, neex jëkkëram, neex monsieur le maire mi nga xam ne moo toogal fii commune bi. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal nag Souleymane Diop, président bi nga xam ne daaw ba ren ñu ngi ànd ak yow, gisuñu ci yow benn rëkk rek. Man nag man la ñu faloon adjoint secrétaire général Idi Niass, waaye temps yi damaa jàpp, maa ngi jégal bu baax a baax. Sama poste bi dama kaa bëgg a démissionné, bu ko keneen mënee jël jël ko, ndax temps yi am na loo xam ne sama liggéey mayatuma ko. Maa ngi siy jégal bu baax nag, ndax sama xel ak sama xol mooy na Baana Baana avancé, na Baana Baana jëm si kanam. Kon lépp li nga xam ne mënutuma koo doxal, sañ naa bàyyi sama morom jël ndax mu mun koo doxal, ndax loolu mooy sama yéene. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Man mii maa ko njëkkoon a wax, ma ne affaire bi parité la, bu góor nekkee président, jigéen day nekk présidente, ndax nga xam ne bu góor taxawee waxal góor yi, jigéen taxaw waxal jigéen ñi. Waaye mu ne déedéet, Adja Kumba, bàyyi rek ma jël Abdou Fall toftal ko sama ginnaaw. Waaye wax dëgg Yàlla rëccu wuñ ko benn yoon. Kon yow itam macha Allah ñu ngi lay wax gàcce ngaalaama, di ñaanal tamit Modou Kara Mbacké, borom caméra bu baax bi, gudd fan ak mujj bu rafet. Macha Allah, journée bi jaar na yoon, jërë ngeen jëf.
Kontaan bu baax a baax a baax seen taxawaay soo ba léegi ak coono yi nga xamante ni bii daj ngeen ko. Wax dëgg fa Yàlla, tey jéggalu ñëpp te di leen baalu àq, ndax mbir yi moom nii rek la mënoon demee, nii rek la mënoon demee. Ñi siy jaajëfal ñëpp, képp ku nga xamante ni bii ni jàpp na si bis bi ba réussite bi am, vraiment ñu leen si sant bu baax te di leen si gërëm, di wax ni d'ici quelques jours incha Allah daan tenir benn réunion bu nga xamante ni bii nii si kàttanu Yàlla si ñu ni gën a mën a collecter liñ fi dajale lépp daal si kàttanu Yàlla. Te ñu xam ne nag benn njëlbeen yombul, ñu xam ne benn njëlbeen yombul, mais lii am ni yëpp dama siy sant Yàlla baax a baax a baax, ndax dañu wax ne tout début est difficile, mais nag bu ñu jàppee bañ a bàyyi rek incha Allah Yàlla mën na nu may gën jaa rafet réussite. May sant ñëpp di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn, di wax ne nan jàpp comité bi incha allahu Yàlla dañ ñu si may ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.